Tattaquun. Yéen ñi ngeen xam ne gëm ngeen Yàlla, farataal nañ ci seen kaw farata koor comme niñ ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu. Mu doon weer bu nga xamante ne ni suñ Borom subhanahu wa taala moom moo ko wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atum ñaareel ca gàddaay ga. Bu Yonent bi jógee Màkka dem Madina, ba mu fa amee 2 at, bisu altine ci weeru Shaabaan, ci la ko suñ Borom subhanahu wa taala daal di koy farataalee weeru koor boobule. Kon weeru koor boobu weer la moo xamante ni weeru bonus mooy weeru koor. Boo déggee ñu naan bonus moo weeru koor, moom mooy weeru bonus. Yow bu fekkee ne du weeru koor rek, boo jaamoo Yàlla, boo defee lenn lu baax ñu fay la 10 yu baax, boo defee 10 yu baax ñu fay la 100 yu baax, rawante na ak weeru koor. Weeru koor boo defee benn yu baax dañ lay fay téeméer téeméer, di ko fulandi ba 700. Kon xanaa weeru bonus a ngi noonu. Kon weeru boo xam ne dañ cee war a profité. Bu fekkee ne fekke nga ko, lépp loo mën ci lu baax rek dee ko def, lépp loo mën ci lu baax rek dee ko wax, bëri sarax yi, bëri jàng Alquran, ndax weeru Alquran la tamit, ndax weeru koor ci lañu wàccee Alquran. Kon lii mooy li nga xam ne ci la ñu bëgg a def suñu ay leçon ci koor gi, incha Allah. Bii mooy suñu première jàng, suñu première leçon moo ngi nii, te dinañ ko topp incha Allah ba weeru koor bi jeex. Kon xam naa li ñuy def rek mooy di leen wax rek ngeen di ñu teewlu, incha Allah. Incha Allah bis bu nekk dinañ leen indi benn leçon ndax ñu xam suñu ay tiyaaba wala ñu am suñu ay tiyaaba ci weeru koor bi. Wa sallallahu wa sallam ala.